Fay def ay programme wala dañuy am aventure de folie bu ñu war a def ci fii biir Sénégal. Loolu benn góor jigéen bu koy xalaat amul. Waxuma la nag di ko fésal ban naan supprimer na lam ca posté woon ak supprimer wu ko, dugg na fi, génn na fa, kañ la ko def ak kañ la ko kii, yooyu ça importe peu. Le mal a déjà été fait. Li warul woon a am, am na ba pare. Ndax démb la ak bërki démb la, amatul sens. Mais posé na acte boo xam ne défier na Sénégalais yépp, défier sunu société, défier na état bi, ba noppi saaga ñu ñun mbooleem Sénégalais yépp, wan leen ñu yéen du ngeen dara. Ndax la ngeen fi doon xeex lépp, tey jii dikk na jëmmal ko ci biir réew mi, def ci samay publication di yaataa yumbe ci biir réew mi, di dem ak a ñëw. Kon nag lii mësul am ci biir réew mi. Man nag maa ngi ci interpellé le président de la République, son premier ministre ak le ministre de l'Intérieur, ci ñu jël seeni matukaay. Ndax ñoom nee nañ am nañ programme, dañ koy doxal Sénégal, waaye man it de maa ngi wax ci sama kàddu bopp te di doon lu may assumer, mooy ñoom ñooñu képp ku dajeek ñoom na nga jëflanteek ñoom, duma leen ba ñu xam seen bopp. Ndax réew mu mën a doon ci biir àdduna bi, am na ñoom ay ligne rouge yu ñu teg yoo xam ne kenn ñëwut a dem ci réew moomu di ko franchir. France gii rek, bu ma fa demoon, ñu naan ay champion de droit de l'homme ak ay pays des libertés ak pays des droits de l'homme. Su ma fa demoon ni damay am ñaari soxna, léegi am problème ak yoon. Su ma fa demoon léegi, gis nga ko tey jii ci espace public ba tey wala ci l'école yi, nga bëgg a voilé wu wala nangam, léegi bëgg am ak ñoom problème. Kon ñoom teg nañ seeni ligne rouge yoo xam ne kenn du ko franchir. Léegi lan moo tax ñun ñu war a doon mbalit moo xam ne lu ne rek war na ñoom mën a teg, su ko defee nit ñëpp noppi ci? Ñun nag doonuñu nit ñoo xam ne dañ doon bañ dara démb, tey jii ñëw ñu war koo nangu, déedéet. Man bi may démissionné ci coordination bu Ànd Sàmm Jikko Yi, booba président Macky Sall moo nekk ci réew mi. C'était en 2023. En 2023 laa fa la démissionné woon ci coordination bi, parce que xam naa ni boobu man la ma waroon a def, fa ma waroon a taxaw, yaakaar naa ne la ma ca waroon a def lépp def naa ko. Te gis naa ni tant que ñoom ñoo ngi fi, mbir mi du sotti. Te ñoom ñooñu kenn ëpp leen responsabilité aussi ci li xew ci réew mi, ndax amoon nañ occasion bu yàgg criminaliser ko. Danga naan la nag guy gu ñoon la daqaar. Yàgg naa ko misaal ci ni mi ngi mel ni ñoom coow li amoon dara waralu ko lu dul moom ñoom ñu doon doxal agenda bi, te agenda boobu it régime bi ñoo ngi koy doxal ba tey jii. Loolu moom mooy li wér. Amul benn décision buñ jël arrêté ci dara ci agenda boobu. Li fi Macky Sall bàyyi woon ñoo ngi koy doxal. Kon nag ñoom suñu jëlee li ma bëgg a misaal ni kat ñun réew mi Sénégal wala suñu kër gi di Sénégal, dañ fiy tere góor guy jaxasoo ak jigéen di ko fréquenté, di wéet ak moom, dañ koy tere ci réew mi. Léegi moom président Macky Sall li mu ñu doon servir mooy déedéet, en tout cas ñun jaxasoo bi mën naa am, waaye benn jigéen du fi ëmb. Ñun ko ñun waxuñu dana ëmb, dañ ni buñ jaxasoo, buñ jaxasoo lañu wax. Donc kon moo tax ñun ñu jëloon le sens inverse ni ñun nañ criminaliser yëf yi. Ay danañ ko daganal ak danañ soppi loi beeg, waxuñu loolu, duñu toog ba loolu naan ci tëll ci agsi naan lii nu ñu mën a dale. Dañuy jël les devants, nañ ko criminaliser. Alors coow li loolu la woon. Sama discours it naka jekk loolu la mas a wax. Ñoom président Macky Sall moo porté woon agenda bi, dox na ci lu baree bari loo xam ne def na ko ci réew mi, wax naa ko, indi ci ay firnde, kon soxlawul ma koy indiwaat fii ndax day gën a guddal kàddu yi. Waaye li wér te wóor mooy ni ñoom am nañ ci responsabilité, waaye régime bii toog tey it kenn ëpp leen ci responsabilité, ndax am nañ tous les leviers pour mën a criminaliser mbir mi mu jeex définitivement. Ñu jëm aussi ci arrêté agenda bi, te loolu gisaguma ñu def ci benn jéego. Teg ci tamit am na délégation bu Ànd Sàmm Jikko Yi bu demoon seeti président Assemblée nationale, mu xamal leen ni moom du ñu bloqué proposition de loi bu fi ñëw. Ñoom mën nañoo xool yi tamit député bu leen soob mu porter leen proposition de loi, waaye kuñ ko mën a joxit kooku dana dem waxi ci ak président ak premier ministre. Kon li mu leen di suggérer mooy nañ dem seeti président ak premier ministre, te it dana leen ci fexe ba jàppale leen loolu mën a am. Fekk na ñooñu bindoon nañu ay bataaxal pour bëgg a dajeek président ak premier ministre. Waaye li am te am mooy président Assemblée nationale dafa leen a galgal Daane leen ab jël njaax boo xam ne si bu doy waar la. Te it ci disposition yu doy waar yi tamit wax dëgg Yàlla la nekk. Ndax su fekkente ni loolu am na, di suggérer naan proposition de loi sax, est-ce que projet de loi du am ba ci conférence de presse Ànd Sàmm Jikko Yi, ñoom ñu wax ni projet de loi moo leen gënal fi mu nekk nii. Projet de loi nga xam ne fii ak 10 at sax mën naa bañ a sotti. Da ngay gis ni président assemblée la mu bëggoon moom am na ko. Te pourtant moom président assemblée bi mu leen di wax lool, wóor na ko ni am na ñaari proposition de loi yuy nekk ci bureau yoo xam ne si ci session bi jàll ci lañ ko déposé woon. Benn bi ñoo ngi ko déposé woon le 27 mai, beneen bi le 24 juin. Amy Ndiaye Gniby moo déposé woon bi njëkk bi, Abdou Bara Dolly moo déposé beneen bi ci topp ci session bi génn. Te bu ñu demee ci règlement intérieur, ndax maa ngi jàpp ba tey ni Sénégal réewum yoon la, état de droit nag mooy loo fiy def lu ne da nga koy teg ci lu ñu xam ci yoon ni lii la ci yoon wax. Assemblée nationale yoon moo leen tënk, muy constitution bi ak règlement intérieur, muy benn loi organique. Règlement intérieur boobu nag ci article 60 alinéa 5 dafa wax ne, ma liir ko ngeen dégg. Les propositions de loi doivent être examinées par l'Assemblée nationale lors de la session au cours de laquelle elles ont été déposées ou, au plus tard, au cours de la session ordinaire suivante ou d'une session extraordinaire. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu. Man la Ababacar Mboup. Tey ci 9 fan ci weeru mai 2025. Démb nag am na benn post bu ma defoon sama page Facebook ngir xew-xew yi jamono. Post bi nag mi ngi jëmoon ci ay vidéo yoo xam ne sax mujjoon na tasaaroo lool, ñu bari di ma ci interpellé. Benn vidéo bi ñu gis ci benn waajoo xam ni góor la wala jigéen, ñu xam ci fu ñu bokk, muy mbootaayu góor jigéen yi. Mu wax ni agsi na Dakar, mi ngi ci aéroport bu Dakar, def na yim war a def ba noppi ci wecce ko xaalisam ak am wut puce bu bees, nekk ci biir oto benn yango, war a def ci waxtook xëj na lu topp ngir mën a dem ci barab bam war a dal. Di wane mbégteem ak kontaanteem ci agsi gum agsi Sénégal, ndax dañoo am programme bu ñu fi am, bu ñu fi war a doxal si. Loolu nag di lu yéeme, di lu doy waar. Ban programme la? Lan moo nekk ca biir programme ba? Man xawma ko, waaye am na ay tegtal yu am yoo xam ni ak ndaje mu am moo xam ni maanaam lu daje ci waxtu wi boo xam ni tax na am na xel yi ci lu mu dem. Waaye li ñu ci xam rek mooy loolu moom ci Sénégal la amee. Mu waxit ni équipe lañu, mu waxit ni am na aventure yoo xam ni aventure yu jéggi dalo, aventure de folie mooy yu jéggi ay dayo yoo xam ni itam war nañ koo tàmbali ñoom. Aventure nag des na ci déggee ci jëm ci loo xam ne si amaana loolu amoo ca xam-xam bu leer bu bari, da ngay dox di dem rek, xëñ na loo war a tàmbali la, waaye it mu jar ko nga war caa sóobu, donte xamoo foo ci jëm ak loo ci war a fekk. Waxit ni am nañu programme bu chargé. Mu waxit ni dana fésal ci fépp fu mu ci toll ci 10 fan yi, lu ñuy def yépp dana ko fésal, nit ñi xam li ñuy def lan la. 10 fan yi nag buñ ko nattalee ci bërkaati démb muy le 7, boo ci dellee 10 fan day dem ci 17. 17 nag mai, ku ne xam na ni agenda LGBT mooy bis bi gën a màgg ci seen bis yi ci at mi yépp, mooy bis bi ci gën a kawe, mooy bis bi ci gën a rëy itam ñoom góor jigéen yi. Ndax ci benn bis 17 mai 1990 ci lañ génnee woon mbirum góor jigéen ci feebar yi, ci la ko OMS déclassifié woon ci fukkeelu classification internationale des maladies. La ko jiitu neuf yi njëkk yépp mbirum góor jigéen feebar lan ko adduna bi jàppe woon, waaye ci 1990 17 mai ci lañ ko ci génne woon. Loolu nag doon jéego boo xam ne moo doonoon jéego bu am solo ci ñoom, boo xam ne génn na leen ci puquus, war leen a indi ci pénc mi, ñoo xam ne ñoom duñu nit ñu feebar, kon nag dañu am àq ak yelleef, ñu war leen ko xeexal jox leen ko. Nations Unies xam nga 3 at la ci tegaat amal lël bu rëy bu mu amal foofu ci Tugal 1993 ngir ni sas na boppam 20 at yoo xam ne ci lañu war a tënkal góor jigéen ñi ñu am seen àq ak yelleef. Te loolu mujj nañ ko am sax te 20 at yi matul, ndax ci 2011 lañ am résolution boo xam ni Nations Unies jël na ko à travers le comité des droits de l'homme des Nations Unies. Léegi nag ma dellusiwaat ci lii ma doon wax. Kon seen bis boobu bu màgg la, ñu wax ni am nañ programme, ami tamit aventure yu ñu war a def ci fii ci Sénégal, ci dem ci loo xam ni taxul ñu maîtriser ko lool ci terrain bi ak fa nu jëm ak lu leen ci mën a fekk, waaye nag loola jar na ko ñu war caa puukarewu ak jëf ci seeni jëf ci 10 fan yooyu. Lu mel nii nag mi ngi soog a am Sénégal, mosu fee am, ndax am na benn artiste boo xam ni soloon na fi ab t-shirtu LGBT yi, indi woon na fi coow loo xam ni Sénégal ñëpp yëgoon nañ ko, ñëpp gisoon nañ ko. Donte artiste ba moom assumé wul woon ni ñooñu la ko doon defal, terewul mbootaayu góor jigéen yépp félicité woon nañ ko, xamal ni defal na leen lu rëy ba célébrer leen fi nekk ni seen gay pride yi ni def. Loolu xam nga ñoom ginnaaw ci weeru mai wi lañ leen tinki woon, génne leen ci feebar yi, yóbbu leen ci pénc mi. Léegi nag mai juin moo ci topp, mooy seen weer wi nga xam ne ci lañ siggi, nee nañu mooy le mois des fiertés, mooy góor jigéen yi. Diiru weer wi yépp dañ ciy feetu, waaye léegi dañ koy yeggal sax ba ci tàmbalik mois ba ca toppaat, muy mois de juillet, ba ci 5 fan juillet. Ci diggante boobu nag ci la xew-xew boobu amee woon Sénégal fii, ñoom ñu ndokkeel ko ni defal na leen liggéey bu rëy ci jàppale leen ci seen mois wu fierté bi. Waaye moom artiste ba assumé wul woon loolu, ñii nag tey ñoom dañoo ñëw assumé ko. Nga gis leneen lu ci dolli ko mooy xeexub góor jigéen yàgg na Sénégal. Ci jamono yi président Abdoulaye Wade lañu njëkk a dugal ab loi boo xam ni dafa doon daan góor jigéen ci 2008. Te 2008 boobu xam ngeen ne xew-xewu mbaaw bi ci la amoon, ba am na ñu ci jàppoon, ba biñ leen lijjantee ak yennati mbootaay société civile bi, ci lañuy def ay pexe génne leen réew mi ñu daw. Ba jamono yooyu ak fii ñu toll ba ci 2024, mboolem góor jigéen ñi dañuy daw di génn réew mi, wala bokk li ñuy def buñ koy def ci réew mi dañuy làqatu, waaye kenn ku ko ñemee fesal amul. Terewul sax léeg-léeg nga gis ay fuite yuy faral di.